Xam nga ne saaga ndey naqareetul nit ñi ni mu leen daan naqare.
Dëgg la, ndax Normaliser nañ ko.
Ndax ni mu bare. Waaw, ndax dafa bare. Damay kaf ak yow sa saaga la ne mbës waay sa bopp yaay waay, nga ne ma chef bi sa musóoru ndey, doo ci am problème. Maanaam saaga ndey léegi den koy kafe. Mais bu njëkk bu kenn saagawaan, koñ bi yëppay xam ne am na ko saaga.
Dëgg la.
Ok, góor jigéen dafa réyoon ci ñun. Kan ci ñun moo mus a imaginer ne exploit góor jigéen dina réye nii ci Sénégal ba ku ne yaa ngi yaakaar ne à tout moment sa papa mën na cee bokk, à tout moment imam bi, xalifa bi, police bi, président bi, premier ministre bi, ñëpp mën nañ cee bokk à tout moment.
Jox ma téléphone boobu ma xool kan la.
Maanaam fi mu nekk nii, kenn kenn wóoratul ne yow doo ci bokk. Ñun ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi yaakaar ne dinga ci bokk, dinañ ci tudd koo xam wala koo jege, parce que ñiñ ciy tudd ak nañ leen di tuddee, kenn ci ñun yaakaarutoon ne dinañ leen ci boole. Journaliste RTS, ku ko ci musa yaakaar? Kenn. Donc tey na ngeen xaar nag benn kilifa bu ngeen yaakaarut, parce que lii mbiru nit la te dëkk bi rappajoo na. Fi mu nekk nii neen xaar lu ne.
Laa ilaha illallah.
Léegi nag su lii passé, góor jigéen dootul nekk dara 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 ci ñun. Xam nga lu tax dootul nekk dara? Mooy bàyyi leen xel ne bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, bàyyi leen xel ne bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, moom kenn rek lay joxe exemple. Dafa am ñoo xam ne bugguñ koo gëm, munuñ koo gëm, am ñu jooy ba sonn ngir cofeel bi ñu am ci moom. C'est pas dañu accepté góor jigéen de, ngir cofeel bi ñu am ci moom. Cofeel bi ñu am ci moom, moom moo leen naqari, moo leen métti. Waaye tey am na nit ñi cofeel bu ñu am ci moom boo xam ne bu génnoon tey dañuy xam ne góor jigéen la, ñu bàyyee ko bàkkaaram ba pare accepté ko muy animé, ñuy seetaan di ko may doole, parce que dañ ko bëgg. C'est pas dañoo bëgg góor jigéen de, Pape Cheikh la ñu bëgg. Waa léegi Pape Cheikh moomu ñu wono weeroon ne góor jigéen la, jàpp tëj, mu génnaan nit ñi di ko supporté, xale bi doon góor jigéen nekk ci ron. Nu muy def? Day am fit wala day ragal?
Fit.
Waaw, kon góor jigéen def na ñaari pas Sénégal.
Mais ñoom ñi ñuy sacrifier dañ koy xam wala lu leen di bett la?
Déggoo wax ji de wala dégg nga ko?
Nu ma bëgg mu gën a leer.
Ñoom ñi ñuy sacrifier duñ koy xam ak carrément, duñu xam lan leen bëggal. Ñoom ñëpp dañ leen garanti ne du ngeen dugg kaso, bu ngeen demee dañ leen di bàyyi. Ñoom ñëpp dem, léegi ñu ngi kaso, ñu ngi leen dig dañ leen di bàyyi, dinañ leen jaarale ci raison santé, wéroo nangam nangam nangam, taxawu leen, am fuñ jaar ak ñoom. Mais tey imagineel Pape Cheikh duggaat ci société bi, ñu bàyyi ko mu def liggéeyam ak lépp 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 lépp. Benn góor jigéen bu ndaw di xool loolu, dafay am fit wala day ragal?
Day am fit.
Benn avancement ci société bu nanguwul góor jigéen. Jibi Daraame génn parce que Jibi am na mbokk, am na jabar, kenn du sànni sa mbokk, den koy téye. Dina tëgg soo nit ñi dineen dem, journaliste RTS bi dina jëlaat liggéeyam, keneen ak keneen dina dem, keneen. Ñoom dañuy duggaat ci société bi, dundaat ak nit ñi, dañuy dund, dañuy dund. Léegi nag góor jigéen yi nëbbatu te kenn gisut leen dañuy am rakkaaju tuuti, parce que bu beneen feeñatee den daan ah lii daal jaaroon na fi, lii ak lii ak lii amoon na fi, nangam ak du métti daal, du métti, du métti, du métti. Des nga ne mbës laaj ma ndax dama fàtte justice sociale. Justice sociale mënul am Sénégal parce que da ngay gis ko bañ nit, dara xew, muy wax nga mel ni dëgg lay wax.
Fekk nit ki la bañ. Justice sociale mënul am parce que da ngay bëgg nit, ñu wax ci moom dëgg, doo ko nangu. Bu justice sociale waroon a am, konoon 64% yi votel Pastef waroon nañoo mën a wax ak Ousmane Sonko ne ko: yow yaa ñu waxoon da ngay criminaliser góor jigéen, fu góor jigéen toll? Waaye ba tey duñ ko wax parce que Pastef leen den ciy noppi te xam nañ ne moom mën na ci dara. Kon justice sociale du musa am Sénégal. Ku fi am ginnaaw duñ la wax dara, ku amul ginnaaw ñu katt sa ndey. Nii la dëkk bi di demee. Justice sociale moom musul am Sénégal, du musa am, parce que kenn ku ci nekk ki nga bëgg, kenn ku ci nekk ki nga bëgg, kooku ngay faral. Da nga mës a gis ñi àndoon ak Pastef yépp taxaw di marché ji contre Sonko miñ bëgg seen xol, ne ñun dañuy dem parce que Sonko leen bëgg, yow leen jox réew mi, yaa ñu waxoon ne da ngay criminaliser góor jigéen bañ am doole, criminaliser woo dara du am, parce que kenn ku ci nekk ki nga bëgg rek ngay topp. Donc justice sociale mënul am Sénégal, du musa am. Justice ci ki nga bañ moo mën a am, justice ci ki la neexul moo mën a am, mais justice sociale musul am te du musa am Sénégal. Boobu moom awma ci yaakaar.
Gabriel Kane, maa ngi lay bëgge, maa ngi lay siyaar.
Gëw ma justice sociale.
Mais dans tout ça li nga expliqué nii yëpp, dans tout ça, le gouvernement.
Mënuñ ci dara. Gouvernement bi, bul fàtte ne doomu France la. Ci côté gouvernement, France a ko jur, France moo jur Sénégal. Donc am na Sénégal mënul def loo xam ne France nanguwu ko, Amérique nanguwu ko. Sénégal amagul doole pour wax France non, wax Amérique non en même temps, mënul nekk. Te France bi ñuy légaliser góor jigéen, français yi den doon xeex, ñi ko fa bëgg ñu néew leen. Amérique même chose. Sénégal amul personnalité ci kanamu Amérique, amul fulla, amul fayda, amul koom-koom bu mat. Amérique ne taxaw ak Amérique ne ko he, mu ne waa, mu ne ko suma askan bëgguñ góor jigéen, dama koy criminel, ku ko def ma rey la. Sénégal ñemewul loolu. Bu ko defoon, président bu ko def doo am deuxième mandat. Moo tax ku ñëw doo ko laal, da nga koy négocier ba mu jeex nga dem, parce que ñun dañoo moomagul suñ bopp bay jël suñ décision bopp. Xam nga, mënoon nga wax ne dañ koy criminaliser, duñ la rey waaye dañ lay tëj. Maanaam baatu criminaliser sa Sénégal tolloogul foofu, amut fit boobu. Wax ji mën na fee nekk nag ak wedd bi noo ñun ñoo moom suñ bopp, ñoo nangam nangam, mais dëgg bi ñi xam état xam neen li may wax, ñi xam ni àdduna di doxe xam neen li may wax. Maanaam prononcé si lu leer sax, maanaam Sonko tey, Sonko mii ak Jomaay amuñu fitu sañ-sañu taxaw ne ñun bëgguñ góor jigéen te du am ci réew mi. Kàddu gi rek moom amuñ fit bi, moom kay dañ koy maslaa. Maanaam kàddu gi rek wax ko mu leer seen gémmiñ. Waxuma ñu dem assemblée de, loolu yëpp dafa sori. Maanaam kàddu gi rek taxaw nii nga wax ko ci français, bu ko wax wolof de, wax ko ci français, non, on t'aime pas homosexuel, on nanga, wax ko ci français rek nga xool.
Mais donc ndax discours bi Pastef gi amoon ci bi ñuy opposé wu ak discours bii nii bee moo gënoon a dëgër ci waxum góor jigéen par rapport ak jamono yi ñuy nu toll.
Non, boobu dañoo amutoon nguur, xamuñu woon nu mbir mi di demee. Liñ doon wax boobu dëgg la de. Man gëmoon naa Sonko, gëmoon naa Diomaye, ñoom gëmoon naa leen, mais dañu xamutoon nguur. Xam nga, toog bu ma amee jabar, su ma ko ne jugal jugut, su ma ko dóoree, su ma nangam nangam, ak boo xasee ba takk, réalité bi day wute. Den doon wax rek, ñoom den doon waxtu rek. Waaye Sonko mi gëmoon Yàlla démb doon wax ne moom buñ ko joxee assemblée mu criminaliser góor jigéen. Sonko moom moo gëmaat Yàlla, moo nekk premier ministre te du ci prononcé prononciation bu leer. Sañu ko ndax ci nguuru Sénégal la nekk, mooy premier ministre, te nguur dafa am réalité. Surtout nguur goo xam ne amoo souverain bu mat te den laa jox indépendance 1960 le 4 février avril. Moomoo sa bopp nag, wax dëgg Yàlla, du lu la neex ngay wax. Sonko mi daan opposé lam daan wax, da nga dégg mu waxati ko. Ah, da ngay dugg na ñu teg la ci ruq na la ah, gouvernement nag nii lay demee, nii lay demee. Waaye yow xoolal wax ji jarul mu gudd mbës.
Jomaay mooy président, Sonko mooy premier ministre, ñoo moom Assemblée nationale. Bu ñu defoon référendum ne Sénégalais yi kaay leen, góor jigéen leen bëgg, nit ñi ñooy sponsoriser élection yi. Maanaam Sonko bu noon Sénégalais bu ne 10 000 laa soxla pour ñu def élection boo xam ne du jógee ci budget Sénégal, wallahi Sénégalais yëpp génnee xaalis bi teg ko. Mu def référendum, askan wi ñoo ne déedéet, mu def li askan. Loolu dafa métti? Loolu méttiwul de. Mais tubaab yi nga xam ne ñoo yilif Sénégal ñoo bëgg góor jigéen. Sonko du wuteeg ñoom, Jomaay du wuteeg ñoom, dañoo bëgg xaalis defar seen nguur gi. Te boo bañee góor jigéen, fitna bala cay fekk du dem. Moo tax ñu teg ko ndànk ni yekk mu naqari. Waaye li ma wax kay moom, xoolal, wax ju leer naññi la. Yéen société sénégalaise ni mu bañee góor jigéen, Sonko laajul fi 1000 francs, 1000 francs ñu jox ko ko. Bés bu taxawoon ne dama soxla sénégalais bu ne 5000, man xam naa ñu nekk ci commentaire mën nañoo joxe 100 000, ñii 1 million. Xam naa ko, ñoo xam ne ñu ngi ci commentaire bii di seetaan. Bu Sonko waxoon loolu, ñu jox ko 2 millions, ñu jox ko 1 million. Am na ñoo xam ne mën nañoo jaay seen lu ne. Xaalis bi ñu war a defee élection yi sax soxla wuñu ko ci budget Sénégal.
Dëgg la, Abu Cubalo, maa ngi lay béggee.
Ba pare ñu ne volontaire la ñu soxla, fayuñ kenn pour xool élection yi. Billahi, sénégalais volontaire yu ñëw liggéey. Man xam naa sénégalais yu bañ góor jigéen ba mu tollu leen foofu, dañuy volontaire liggéey gratuitement. Te c'est pas normal, it's not even important ñu bëgg Sonko ak bëgguñ Sonko. Ñoom Sénégal la ñu bëgg, góor jigéen la ñu bañ, Yàlla tax ñu di ko def. Dañuy volontaire, nit ñi dañuy génn woote référendum bi. Xam nga man élection yi nan laa koy nattale ci xalaat rek nag, ndax lu ñëwagul Yàlla rek ko ko xam. Foog naa ne 90% sénégalais dinañ ne bëgguñ góor jigéen, si suma xalaat. Yaa ngi dégg?
10%.
Léegi nag su boobaa du ko dugal loi, jàllul assemblée, duñ ko criminaliser. Non, Sonko ak Diomaye sañuñ loolu, duñ ko mën a def parce que réew mi moo moomut boppam. Te tubaab yi ñuy déglu, tubaab yi nga xam ne ñooy seen baay, bëgguñ loolu, donc dañuy maslaa ak ñoom. Te loolu xel la nag, man comprendre naa leen de. Man Sonko duma ko mos a balaame ci yaa waxoon da ngay crime ba mu koy wax. Sonko rek la woon, xamutoon nu nguur di demee. Waaye bi mu ñëwaatee nii ba dugg ci nguur, xam na ne mënul nekk. Moo tax université mu nekk ak góor jigéen, góor jigéen bi dëggal boppam, te Sonko waxut ko génnal fii, du ko mën parce que protocole international moo ko nanguwul. Àdduna bu jubul munoo faa jub te moomoo sa bopp. Chine bañ bëggee bañ góor jigéen, dañoo moom seen bopp ba ku ko fa def ñu téegal te kenn mënu ci dara. Amérique bii lu muy rëy rëy rëy, Donald Trump bi nekk ci républicain yi bëggul ko, mënu ci dara. Mu ngi fi am, ñu ngi ci seen jàmm di dem ak a ñëw. Maanaam mbirum góor jigéen ku nit ñaay toog toog di wax rek, mais suñ nguur yi ñoo pareegul pour xeex ko, xalaatuñu ko ci àddina. Xala maanaam bokkut ci seen sax programme. Dañuy wax rek, ku ne mën na koo politiquer, campagne ko, mais ku ñëw ci nguur yëkkati acte bu doy waar def ko ci, non, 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 du demee noonu.
Laa tuuti.
Du demee noonu de.
Suñu borom.
Du demee noonu de. Moo tax daal.
Bu ma la déggee daal, ñun bu ñu toog di xaar biir Sénégal moom ñu araamal fa góor jigéen.
Non, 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 biir Sénégal moom doole la jëm, dafay am doole. Man maa ngi xalaat fileeg 10 ans, première góor jigéen nekk ci gouvernement di liggéey te nangu ne góor jigéen la. Sénégal ci 10 ans yee.
Subhanallah.
D'ici 10 ans, parce que Sénégal pare na léegi, mécanisme yëpp pare na daanaka, li ci des bëriwul.
Waaw, ndax tamit bu fekkente ne dañ koo bëgg a xeex, te ci biir xeex boobu nga ko bëgg a xeex, bu subaa ñu xëy na mbës góor jigéen la, ñëpp na seen xel nangu ko, ndax mbës damaa neex, daf may bëggal, daf may nangam, bu boobaa loolu tamit du neex a xeex.
Yaya Jammeh soriwul, Gàmbi rek la. Daf doon taxaw carrément di saaga tubaab bi ci góor jigéen ne du musa am. Waa jullit bi nekkoon ci Yaya Jammeh, ndax dafa nekkul ci Jomaay? Dëggu gi nekkoon ci Yaya Jammeh, ndax dafa nekkul ci Jomaay? Lu tax Jomaay mënu ko wax? Maanaam li Yaaya doon wax, lan moo téyee Jomaay gémmiñam gi? Te fu mu nekk góor jigéen scandale la, sida bi scandale la. Bu Ousmane Sonko nekkoon opposition, takk na rajo yi bu yàgg wax ci. Mais da nga ko ci dégg?
Déedéet.
Nguur moo am réalité.
Moo tax merewuma Sonko, duma ko sikkal, dama xam réalité nguur. Waaye wallahi xam neen ne lii bu fekkoon Ousmane Sonko mu ngi woon opposant, réew mi yëpp génn neen. Parce que dina ci def discours boo xam ne ñëppay ànd ak moom. Waaye léegi mu ngi ci nguur, comprendre naa ko, mënta wax, dafa am lu ko tënk.
Mais ba ci réalité nguur bi ngay wax, Yaya Jammeh yoroon nguur, Jomaay yor nguur. Yaya Jammeh ci nguuram mu amoon fit boobu noonu, lu tax Jomaay donc kon warul mën a am fit boobu? Lan moom may différence bi te ñaar yëpp di nguur?
Parce que Jomaay ñim yaakaar ñu dimbale ko pour mu liggéey nguur gi dañoo bëgg góor jigéen. Yaya Jammeh nag amutoon alaq ak ñooñu, demut Angleterre, sekkut ko ak ñoom, jubawut ak Amérique. Moom kan la jubaloon? Taïwan, Russia, Turkey, China. Ñii bëgguñ góor jigéen, mu ànd caak ñoom, mu nekkoon seen benn popet. Ousmane Sonko, Jomaay, seen nguur France la ñu jubóol ak Amérique, te ñooñu dañoo supporter góor jigéen, mënuñoo warook ñoom ak Suisse, Banque mondiale, nangam nangam. Ñii seen nguur na muy demee, démocratie bi foofu la ànd. Mu neex leen, mu naqari leen, buñ ko bëggee, buñ ko bëggul, seen affaire la, mais den ciy noppi wala ñu ànd ak ñoom. Yaya Jammeh nag àndutoon boor bale, moo tax mu sañ a taxaw di leen saaga. Li Yaya Jammeh defoon, Jomaay ñemewu ko, te billaahi wallahi taala gaw ma ne Jomaay Yaya Jammeh ko gën a ragal Yàlla, gaw ma loolu. Xaw ma nag ci man, xaw ma de, su ma gëm-gëm laa wax, parce que li si seen xol Yàllaa ko xam. Waaye gëmu ma ne Yaya Jammeh moo gën a ragal Yàlla Diomaye Faye. Mais li Yaya waxoon ci góor jigéen, taxaw fermement saaga seen ndey ne suma dëkk bi du ngeen fi ñëw, dëkk ak xajama gënal dëkk ak yéen, Jomaay ñemewu ko. Jomaay ñemewut loolu, Ousmane Sonko mii ñemewut loolu, mu sell bi du ko def mukk ci àddina. Comme ni mu doon waxee, Macky Sall daf fi bëgg def góor jigéen, bu ngeen ma falee ma nangam. Sonko léegi ku ko joxoon milliard du ko wax, parce que bu ko waxee suba du yendu si palaasam bi, day wàcc, te bu wàccee duñ ko bàyyi, dañ koy sonnal. Ndax fi góor jigéen puus ba yegg Sénégal, duñ nangu Sonko yàq ko. Bu ko waree yàq, ñu yàq carrière am tout de suite. Moo tax da ciy noppi. Sonko du ko def de, mu ngi nii, rajo yaa ngi, télé yaa ngi, na ko def.
Ah, Sonko mi ma xam démb ak tey, Sonko moom ragal loolu moom.
Waa Sonko bi xamutoon nguur di wax lu ko neex ak Sonko mi dugg ci nguur ba xam mécanisme nguur, xam ni àdduna di doxee, Sonko mii du ko wax.
Ah waaw, ñoom dañu woon buñ jotee nguur de, li ñuy njëkk a criminaliser mooy góor jigéen.
Li ñuy mujj a criminaliser mooy góor jigéen. Dinañ fi toog nag ba 2050 incha Allah, waaye loolu du am. Comme ñoom 2050 la ñuy wax, neen gëm loolu rek, Yàlla baax na. Waaye fii ba 2050 Ousmane mu sell mi du ko mos a criminaliser. Wax moo neex, mais egg fa nga war a jëfee jëf. La ilaha illallah, yombut de. Te Sénégal du nguur gu moom boppam. Encore une fois, France ko moom, Amérique ñëw jël ci lu ko neex, ndax diggante Dakar ak Washington dara doxu ci, ndox képp ci dox. Sénégal dafa important ci Amérique. Moo tax bi France jàppalee Macky Sall pour mu dem troisième mandat, Amérique bëggul, Macky dafa wàcc ndànk. Parce que bu amee stable, maanaam bu Sénégal yëngoo rek ba leneen lu dul Sénégal dugg fa rek, Amérique mu ngi ci danger, du ko may. Moo tax congrès Amérique jug taxaw ne Macky Sall doo am troisième mandat, te amul troisième mandat. Te xam nga ne France moo daan décider président Sénégal, xam nga loolu.
France moo daan décider.
Moo daan décider, moo ñu jox Senghor di Senghor jox ñu Abdou Diouf, ñoo préparé élection yi alternance, Abdoulaye Wade ñëw, Abdoulaye Wade ñu indil Macky Sall. Premier président bu libre boo xam ne américain dugal nañ seen loxo mooy nguur gi, ndax France dafa ànd ak Macky, African Union ànd ak Macky. Macky bëgg a dem troisième mandat, Amérique ak Ousmane Sonko ko bañ. Ousmane Sonko moo jaxase askan wi ak Macky Sall. Amérique jàpp ci wax ak Macky Sall, bind ko, mu génn ci ndànk. Mais bu doon français ak Macky Sall rek, Macky ngi fi ba tey te dara du xew. Daf fi nekk ba tey. Diggante Amérique ak Canada ak Dakar dara doxu ci.
Waaw, ba pare Dakar mooy buntu, mooy porte Afrique.
Amérique nag dafa am soxla Dakar.
Ah, mais ba maanaam Amérique yi ñoom ñoo woo ñoo suuxal Macky Sall daal ne.
Mais jigéen bu tudd Oumy Diallo daf ci dox lu bari. Dame Mbodj yàgg na ko wax, xam nga dafa bari wax ba lu mu wax nit ñi duñ ko gëm, mais Dame Mbodj yàgg na ko wax.
Américain yi nekk, sénégalais yi nekk biir Amérique dañ ci liggéey lu baree baree bare bare pour Macky bañ a am troisième mandat. Moo tax Macky Sall benn moment dafa sentiroon ne ñim àndal sa den koo war ci mbiru troisième mandat. Sonko di dóor ci suuf, sénégalais yi nekk ci diaspora bi di dóor ci kaw. Pression internationale bi bëri ci kaw Macky Sall, mu bàyyi ca bàyyi ba mu gën a rafete. Jël discours mi, yéen a ngi fàttale ko, ministre yi, membre APR yëpp na ko yow leen bëgg. Mu jël discours ne man duma def troisième mandat. Lii Sénégal la xew, démb la, démb rek la, bari soriwul. Sonko di yëngal dëkk bi, di yëngu, Sonko téye bi, sénégalais diaspora yi nekk bitim réew yëngal ci kaw, pression internationale bari ci Macky, mu bàyyi. Mais Macky bëggoon na troisième mandat, mu ngi woon ci xelam, doxoon na ko, wax na ko ba ku amoon xam-xamu politique xam nga ne kii troisième mandat la bëgg. Waaye nag
Ay jamono moom doon nañ gis ci Macky ni kii daa bëgg.
Waaw, mais moom bi mu demee ba xam ne même bu ko amee du neex, te moom gor la, mu sippi yére yi ndànk bàyyi. Mais bàyyiwul parce que moom moo tànn bàyyi, den ko poussé ci mu bàyyi. Yes. Léegi nag Sonko bi mu ñëwee ci nguur, moom ak Jomaay, dossier yiñ dul laal bokk na ci mooy góor jigéen. Xam nga base militaire français génnee nañ ko Sénégal.
Waaw.
Loolu politique la rek, mais base militaire boobu yokkul wàññiwul Sénégal. Li Sénégal waroon a génnee dëgg mooy langue français bi ñu imposé comme langue nationale. Dañ koo def wolof ndax ñu déggante ci suñ biir. Ci sa làkk nga mën a développer. Sénégal du laal loolu. Garantie bi ñu France garantie suñu xaalis ba suñu ressource nationale mu am ci accès. Kañ lañu France di bàyyi ñu ne neen ñu garantie suñu bopp? Sénégal du laal lii. Dafa am ay intérêt France yu nekk ci réew mi, Sénégal du ko laal. Mais ay génnee base militaire, militaire boo xam ne kenn yëgu, kenn xamu ci dara. Mais li France contrôlé, li France moom ci réew mi, intérêt boobu nguur gi du ko laal. Te intérêt yooyu fekk mu ngi am, dañuy doon jaamu France, ci ñu yëg ko ak ñu bañ koo yëg, ci ñu xam ko ak ñu bañ koo xam. Intérêt yooyu Sonko du ci wax mukk, Jomaay du ci wax mukk, góor jigéen du ci wax mukk, duñ ci def mukk. Mais nag dañu ñu génnee neen base, waa mbedd mi soppi neen ko, tuddee neen ko sëñ Muntaxa, ñu naan waaw waaw, tubaab yi. Lan mooy mbedd? Mbedd Dakar dafa saf tubaab. Yooyu leen ñuy naxee, ñu téye ko, jàpp ko. Ay mbedd mi sëñ Muntaxa leen ko tuddee, bii Baay Ñas, bii yonantu beeg lu kenn xamul. Xool yi fi caaxaan yooyu rek, ñu naan Faidherbe ba, pont Faidherbe bi léegi Seydou Nourou Tall leen ko tuddee. Ñu ñuy nax ci ay gëm nga waa pont Faidherbe bu ñu tuddee Seydou Nourou Tall dafa yokk daraja wala daf ko wàññi? Sëñ Muntaxa mi lim liggéeyal Yàlla, tuddee mbedd ak ñàkk tuddee mbedd daf ko wàññi dara? Donc intérêt dëgg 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 bi biñ soxla duñ ko laal, mais dañuy nax dara ñu téye ñu ko. Su ko defee nga gëm ne ah non, Sonko dina def lu baax nangam parce que changé na mbeddi tubaab yi. Yooyu yëpp waxtaan la, waxtaan ba déggoo la, tubaab bi may la ko nga soppi. Bu ko defee benn fanatisme naan Mbàkke Balla moo ko mérito, benn fanatisme Baye Niass naan Ñas Gumba Abdallah moom la. Ci rek leen ñuy ba maanaam toujours rek dañuy xiif la ba ñu xiif, ñu sànni ñuy yax, ñuy xaccoo maccaat. Kii naan bañam yi dafa dëgër, gis nga ni muy yéeyee yax bi. Mais non, mis wi am na te dafa nooy, mu ngi ci biir, dafa tàng, dafay am mburu, am jus, yii yëpp xamuñ ko te den war di xelli, di naan, di lekk.
Ok, ba léegi dellu si.
Mbës, est-ce que foog nga ne li Sénégal di xaar diggante ma France mooy soppi turi mbedd sa diggante Yàlla?
Xaaruma loolu ci réew mi de moom, ci ñi ay réew mbedd buñ soppeek buñ soppiwul moom, on s'en fout franchement.
Mbedd moom sax, maanaam nga tali ko, def fa lampe moo ëpp solo nga changé tur, parce que nit ñi duñ xam tur bi nga ko changé. Xam nga kon lan lay wax nandi tey? Bu ngeen nekkee ci réew juddu ci ñàkk, fexe leen ba am. Bu ngeen xamul, fexe leen xam. Waaye toog fii di gëm projet, di gëm nit, soo ko defee yaa ngi ci erreur. Kenn ku ci nekk ci ñoom, ba ci man mii di wax, ci suñ bopp rek laa ne.
Maa ngi nii, su ma toogaay Amérique moo tax lu bari mënuma koo prononcer parce que arrangé wu ma. Ku nekk sa bopp ngay dox. Jug leen dox ci seen bopp, bàyyi kii laa gëm ak kii laay topp ak di défendre nit ak saaga nit ngir nit. Bu la ko dara jaral, bu la ko kenn jaral. Ki ngay toog di saaga ngir Ousmane Sonko wala patriote, Sonko xamu la. Bu la ko Sénégal jaralee, dencal say saaga nga investir ko ci sa njëriñu bopp. Lii mooy lii dëgg. Fexeel yow nga am, fexeel nga mënal sa bopp, fexeel di tukki ci àdduna di xam li xew. Donc lii mooy mbir mi dëgg dëgg dëgg. Nga xam ne yow sa réew, boo xamee ni muy demee, xam nga ne yow sa réew amagul souveraineté bi mu soxla pour avancer. Parce que politique vraie bi war a libérer Sénégal, ku ko def doo jël nguur gi. Politique vraie bi war a libérer Sénégal, ku koy def doo mën a jël nguur gi.
Politique dara bi.
Donc man fi ma ne mooy nitu intérêt la, ndax même suñu nguuru ci seen intérêt la ñuy dox. Li ma arrangé ci laay wax, li ma arrangé ci laay def, lu ma arrangé su ma yoon nekku ci, même bu ma ko xamee xaw ma ko. Parce que bokkaguma ci nguur gu pare pour changer. Benn ma doon Gambien wala ma doon Sénégalais, ñaari réew yëpp pareeguñ. Kii moom président buy nelaw la am, kii président yu moomagut seen bopp, xamaguñ fuñ jëm. Ñi dañoo xeex ba jot ci nguur, xamuñ ñu ñuy defee nguur ak fuñ jëm ak moom. Parce que amuñ expérience bi.
Dañoo tële daal nga bëgg a wax.
Non, bëgguma ko wax. Dama ne dañoo tële, mënuñ. Bëgg a wax ak ñàkk a wax du benn. Li ma wax mooy Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo xeex ba jot ci nguur, xamuñ fu ñu jëm ak nguur gi ak nu ñuy def, parce que amuñ expérience bi. Bëgg neen Sénégal, am neen yéene, mais réew bëgg yóbbuwu ko. Réew da ngay am expérience, am vision, am ndaw ñu mën a liggéey, pare pour liggéey, investisseurs yi ñëw, ngeen ànd liggéey réew mi. Kenn mënta liggéey réew. Jomaay amut vision, musta préparé ci dundam ne njiiti réew lay nekk. Gis nga, réew dafa war di préparer ay nit ci doomi réewam ñu war a nekk njiiti réew, ñooñu di xam di àdduna di doxee. Mais Jomaay maanaam nekk njiitum réew ci boppam da koo bett. Moom xamu ko, yëgu ko. Bi muy dugg kaso xamu ko, bi muy génn kaso xamu ko. Bi élection yi commencé la ko tàmbalee gëm. Moo tax ci biir président bi mu doon leen ko jàngal nu muy doxee, fu muy taxaw, parce que xamu ko, xamul protocole. Duma ko ko xasee, duma ko koy kii, déedéet, amul, xamu ko. Mu ngi mel ni man nga jël ma rek, teg ma nii rek, yóbbu ma, def ma njiit ci église ba, duma xam lu may wax parce que xaw ma ko. Réew nag dafa war a pare ba 100 personnes yi war a nekk beneen njiiti réew, réew mi dañ leen di xam ne beneen président mënta génn 100 nit yi. Nga ñu jàngal la protocole, nga am relation internationale, nga yu yëpp nga dajale ko, nga nekk njiiti réew, am vision. Investisseurs yi ñëw, ndaw ñi nangoo jàng, ndaw ñi nangoo liggéey, jigéen ñi bëgg a liggéey, nga mën leen a invest money, ñu liggéey réew mi, ku ne di gis sa bopp. Ki soxla 50 000, bu weer bi dee mu am benn 60 000, amul 10 000 bénéfice. Réew mi neex na ci moom di, parce que def na li ko war ba desal 10 000. Mais Sénégal da ngay soxla 50 000, doo mën a am 40 000.
Dëgg la.
Weer bu jot sa xol du sedd, sa dund du baax, yaa ngi amee bor. Fan ngay fayee, noo koy fayee? Donc li may digal Sénégalais yi, Gambien yi daal mooy ku nekk ci ñaari dëkk yi, fexeel mën a amal sa bopp. Fexeel yow na nga fexe rek ba génn ci ñàkk, na nga fexe ba mënal sa bopp. Te su ñëwee ba ci politique, bu la kenn jaral saaga kenn, bay xeex, bay xuloo. Boo ca mënee mos, mosal. Boo mosut, bu yégee ñim am ñooy. Gis naa booy yu bari yu doon xeex ba seen cër wàññee ko, ba tey waxuñ leen massa.
Ndeysaan, dëgg la.
Diomaye Faye mii am bon kaso, ñuy tëdd benn lal di waxtaan mook moom, ba mu toogee ba tey waxut lu jëm. Xam na ne den ko tooñ, tudduma kooku, waxaatut ci. Xam nga ne Jomaay jaar na kaso, waroon na seetaat nekki ni waa kaso gi, nan la ñuy dundee ak ni ñuy defee yëpp, mais ba tey talu ko.
Dëgg la, ATM.
Ousmane Sonko kañ la wax hommage pour ñi nga xam ne dañoo deewoon? Mooy bi mu soxlaa Sénégalais pour ñu génn.
Ci la wax ne daf leen di rendre hommage, mais toog na te waxu ci ñoom dara. Mais xam nga ne ñi dee woon ci xeex bi balaa nguur gi doon avancé, waroon nañoo mën a dédommager seen famille, wutal leen lu ñu leen tuddee, seet justice yan policier rayoon. Suñ leen di rey ñu rey leen, bu ñu leen rey ñu tëj leen à vie, condamné leen. Ñooñu seen justice daf doon dalal xelu askan wi, même bu fekkee njëriñ li bariwul sax, day dalal xelu askan wi.